Ayca mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare. Ñu am mbégte nag présenté leen benn ndaanaan boo xam ne yaakaar naa ne réew mi yëpp ak bitim réew xam nañ ko, muy Cheikh Ndiaye bu équipe nationale. Cheikh, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la siyaar. Xam naa ne gars yi gëj nañ laa gis. Bu ñuy fàttaliku Cheikh Ndiaye, Cheikh Tidiane Niang, Omar Thialang, Fodé Mbissane et tant d'autres, Cheikh Ousmane, loolu day fàttali gars yi ñu bëree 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 bëri. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, borom médaille yi.
Modou Anta, maa ngi lay fay, di la jox sa wàccuwaay, di am mbégte ci teew ci sa teewaay Palmarin. Maa ngi lay fay bu baax, maa ngi lay remercier bu baax ci sa teewaay fii nii ici fii Palmarin. Kontaan nañ bu baax, di la dalal ak jàmm, di la wax naan ne lamb rek, gis nga cosaan lamb rek, waaw.
Mais Cheikh, dañ laa gëj a gis.
Waaw, maa ngi fi, mais balaa may dugg ci waxtaan bi, damay ñaanal sama entraîneur muy Amoura Sarr. Yàlla ko Yàlla yërëm. Yàlla suuf ayow ci kawam. Ndax faaw ma tudd ko, ndax nu ma mel ci lamb rek grâce ak moom, waaw.
Macha Allah. Cheikh, gëj nañ laa gis. Ana nga, foo nekk, foo féete?
Waaw Modou Anta, maa ngi dëkk bi, maa ngi Sénégal, waaw.
Mais instant yi bàyyi nga bëre?
Non, waaw, instant yi bàyyi naa bëre, mais maa ngi ci école de lutte Amoura Sarr bi. Maak, waaw, maak Moussa Mignane Sarr, waaw.
Ok.
Waaw.
Macha Allah. Mais Cheikh, lamb bu njëkk ak lamb tey, parce que buñ xoolee génération 2010, 2011, bari nga ay médailles, jël nga meilleur lutteur ba tey. Tey boo ko dee jàngat démb ak tey, lan la lay def?
Waaw, dama ci am kontaan bu baax, di wax naan ne 2010 ba 2011 ba 2009 am naa ci ay trophées yu bëri. Ba 2010 ci laa am meilleur lutteur lutte simple. Yaakaar naa Yékini moo jëloon frappe bi. Kon maa ngi am mbégte bu baax ci li ma jot a weesu, di encourager xale yi, di wax naan nag, di profité wax naan nag Sénégalais nañ jàppale mbër yi, nañ jàppale mbër yi. Loolu dinaa ci insister wax ci, maanaam bu dul man sax di ñeneen, ndax dañoo fàtte mbëru démb yi. Mais yaakaar naa war nañ mën a taxaw mbëru démb yi, ku nekkul man sax, mais maanaam dañuy fàtte mbëru démb yi.
Cheikh, ban dëkk ak ban dëkk ngay fàttaliku tey foo def jaloore joo xam ne ni dootoo ko fàtte?
Fii ma taxaw nii, Palmarin. Waaw, fii nii def naa fi jaloore bu rëy, rawatina Dakar, drapeau chef de l'État, drapeau CEDEAO. Wax dëgg fa Yàlla, foofu def naa fi jaloore boo xamante ne macha Allah, ndax huit fois champion d'Afrique, ah macha Allah, waaw.
Sélection tournoi CEDEAO, yow ak kan la woon?
2010 mu ngi nekkoon monsieur sama capitaine, maa ngi koy nuyu à passage, Babou Ngatam, di nuyu Père Marie ñun la woon, di nuyu Fodé Sarr bu Amoura Sarr, di nuyu Cheikhou Ousmane, Cheikhou Diouf. Cheikh Diouf, Cheikh Diouf.
Cheikh Diouf.
Bosum. Waaw, ñun la woon, waaw.
Macha Allah.
Waaw.
Mais sélection boobu yaakaar naa ne équipe type la woon.
Waaw, équipe type la woon, ndax équipe boobu noonu daa fekk Niger ak Nigéria bindi ñu leetar ne Sénégal moo ko tax a jóg. Ci la entraîneur yi amoon problème mu sélection. Président Alioune Sarr, maa ngi koy nuyu au passage, moo wax ñoom Ambroise, Yàlla na Yàlla yërëm, ak ñoom Père Badji, Yàlla na Yàlla yërëm. Ñu ne Cheikh Ndiaye, tànnal naa ko sama bopp. Ñu ne ma Cheikh Ndiaye, yow de am nga kii, ndax fu mu nekk nii président moo la tànnal boppam. Mu ne ko Yàlla baax na, Yàlla def li gën. Man aw ma benn défaite, macha Allah, ma am lépp daal, dama am ndam.
Ok, sélection boobu kon neexoon na la.
Neexoon na ma, ndax sélection boobu moo ma gën a marqué ci sama compétition, ndax zéro faute laa def. Zéro faute laa def, waaw.
Drapeau chef de l'État, sa première sélection ak sa dernière sélection, yow ak kan la woon?
Sama première sélection mu ngi nekk Thiès. Waaw.
Ok.
Ñu gagné waa Thiès final. Waaw.
Booba yow ak kan la woon? Jàppoon nga yow 65 kilos wala yow ak kan ak kan?
Waaw, jàppoon naa ko, ndax drapeau chef de l'État boobu noonu Mu ngi nekkoon man ak Moussa Yandé ak Birama Ndour ak Fodé Sarr ak Isine Doole, yaakaar naa.
Mais boobu tàngoon na tamit.
Boobu la gars yi wax naan ne équipe nationale bi moom moo ñëw drapeau chef de l'État. Waaw.
Macha Allah, mais tey ñu ñëw fekk si la Palmarin, nan nga dundee tey festival bi fi am?
Waaw, damaa kontaan ndax moo doon tamit ma la gisee damaa kontaan di la ñaanal yal na la Yàlla fay, yal na Yàlla taxaw yow ak sama daanaan bi Lambolok. Maa ngi koy nuyu bu baax di leen dalal ak jàmm ne am naa mbégte ci yéen di leen ñaanal ak caméraman bi Yàlla saam, yal na leen Yàlla fay, yal na leen Yàlla taxaw, kontaan naa bu baax.
Mais lan ngay wax waa Palmarin aussi? Parce que yaakaar naa ne lamb dañ ko organiser wut, waaye sa saar yi dañoo waroon chaque fin de mois ñuy dem fédération di fayeeku, parce que da ngeen a yàggal teewal réew mi ci réew mi ak ci bitim réew aussi.
Waaw, loolu lu war a mën a am la ndax toogoon naa jamono ñi wax naa ne Cheikh Ndiaye dañ lay fay chaque weer, ma ne ko non, non, ñun Sénégal moo lañ, Sénégal lañ am, Sénégal moo ñu ñor. Mais maa ngi nuyu waa Palmarin yëpp, mag ak ndaw, di nuyu sama soxna ak samay doom, di nuyu samay ñaar samay waajur, sama papa yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko arjana, di ma nuyu sama mag yi ñu nekk France, ñoom Jama Ngide, ñoom Fodé Mbissine, ñoom Lamine Ndiassé, ñoom Sadibou Ndour sama mag la, kooku tamit def na lu bari ci man, waaw.
Ok Cheikh, Reug Reug lan nga ma mën a wax ci moom?
Reug Reug xanaa na ñaanal ko Yàlla ndax Reug Reug lu mu def ci lambu traditionnel bii nii, lambu simple bi lu mu ci def yaakaar naa lu ko raw lay def ci door bi. Waaw, nañ ko bàyyi xel.
Ok, mais nan nga gisee carrière u lambam?
Waaw, carrière lambam moom Reug Reug moom lamb la indi, moom Reug Reug lamb la indi, yal na ko Yàlla jàppale, yal na ko Yàlla jàppale. Moom lamb la indi, ki indi lamb ak kay fooy lamb bokkut. Waaw, moom lamb la indi.
Ok, mais nan nga gisee carrière u Franc aussi?
Waaw, Franc tamit dafa nekk ndaw boo xamante ne ci yoon la nekk, yoonam tamit yoon bu baax la ne. Franc ak Reug Reug maa ngi leen nuyu au passage ndax ñoom ñëpp def nañ équipe nationale. Kon ay samay am si jàmm lañ, di leen ñaanal seen carrière ñoo bëgg ñoo xam ne ñu bëgg yàlla nañ ko Yàlla defal. Waaw, foofu daal laa mën a yem ci ñoom ñaar.
Macha Allah Cheikh, kontaan naa ci yow.
Waaw Modou Anta, kontaan naa, maa ngi gën a kontaan, maa ngi lay remercier bu baax ci sa teewaay Palmarin ak sa épique, kontaan nañ ci yow, yàlla na leen Yàlla fay, taxaw leen, kontaan nañ bu baax.
Jërëjëf Cheikh.
Ok, waaw, maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu waa Palmarin yëpp. Ok, merci waaw.